Tey ji 18 safar ba su màggal, ñu gis ne ni yéen xale yu góor yéenay saaf tey affaire yi, nu mu demee nii?
Waaw, lii yëpp nga sëriñ bi moo ko waral, ndax tey boo xool ñu Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor. Màggal gi, comme ni mu ko waxee, maanaam bésu mbégte la, bésu cant la. Mu ne nañ ko ci sant rek Yàlla sunu borom ci jàng alxuraan, jàng xasaayit ak ay bernde. Boo gisee ñuy jaayante nii nekk ci waañ bi ngir topp ndigal loolu noonu, waaye sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla, ndax xam nañ ne maanaam sant cant gi ci lii képp la, bernde gi bu weesoo jàng alxuraan gi, loolu mooy mbégte ji. Te ñun lii dañ koy def ak mbégte ak tawféex, ndax xam nañ ne maanaam li si nekk yëpp ak li si suñu borom, li si sëriñ bi namm yëpp ak la mu ci fas yëpp, loolu wees na sax suñu jot, macha Allah. Moo tax li ñuy def ni mbégte lañ koy defee, waaye tamit ak cawarte biñ siy àndal, loolu moom sëriñ bi képp la.
Te ñu seetlu ni dara lu waay def ren déwén mu mën lu ko ëpp.
Waaw.
Gis nañu loolu ci màggal.
Sëriñ bi moo mel noonu, maanaam ay mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam kese la. Loo def ren bu déwénee da koy ful, ndax Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, ay mbiram amul tànki ginnaaw, lépp day jëm ca kanam. Boo màggalee ren am nu mu mel, nga ñëw déwén mu dellu ginnaaw, xoolaatal sa bopp, xamal ne loolu ci yow la waaye du ci sëriñ bi. Waaw, loolu moom Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, ay mbiram moom macha Allah.
Rek lay def moom bu ñëwee at bu ne bu ñëwee Touba day fër.
Ah, Touba de moom mi ngi nii rek, dëkkub Sëñ Bàmba la, macha Allah. Ku fi dikk moom bu la neexee lekk ba fër, ndax kenn laajul kenn dara. Dëkkub Sëñ Touba la, fu waay dugg rek lekk, macha Allah, lépp a ngi ni gaañ.
Te ñu gis ne murid yi ak yéene lañ koy defee.
Yéene, yéene bu baax sax nag, yéene te dañ koy tibbee ci seen xol, dara du manqué. Bu ngeen teeloon a ñëw fii ci suba ba gis ndékki yi ak niñ ko dressé, kon boobaa du ngeen wax li. Macha Allah, yaatal nañ ñëpp, ñëpp lañ yaatal.
Ñu lay xaar ci añ bi.
Incha Allah.
Xoolal ñoom, man bi ma ñëwee ba léegi suba bi ma yeewoo suba ba tey ñoom ñu ngi lekk ba léegi mënuñu fexe ba suur, ñoom ñett nii suba ba tey bi ma yeewoo puus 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 leen suba ba tey. Moom xam ngeen ko, moom xam ngeen ko, Omar bu Séeri Koddu. Omar Cheikh, man Cheikh si laay wax, bi ñu yeewoo ba tey yaa ngi lekk. Ku nekk ak li indi ci Touba. Dama bëgg simi vee di gaa yi gis la. Bisimilah.
Waaw, maa ngi kontaan ci kii, mais loolu sëriñ bi digle, ah, foog ñu lekk ba suur. Du dëgg, naan ba màndi, dem ziyaare, xam nga mooy l'essentiel, ah, loolooy biitu màggal bi, waaw. Mais xam naa yow laay jàppale parce que instant bi mënoo dara, xoolal biir bi, ah.
Moom dama ko romb ci yoon bi, mi ngi gàddu saagam di bëgg a dee. Mu liggéey coono bi ngeen daj pour ñëw Touba.
Non, jar na ko, jar na ko, billaahi. Loo ko kii, loo ko jëndee rek jar na ko vraiment, macha Allah. Màggal Touba chaque année fii lañ koy màggalee, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waa kër gi nekk ñu baax, macha Allah.
Mention spéciale à Djili Thiam ak Bara Gueye.
Ji Bara Gueye, Djili Thiam, ñoom ñëpp, famille bi yëpp sax lay wax, macha Allah. En tout cas daal màggal gi moom taw xéewal rek, macha Allah, wax dëgg Yàlla neex na trop. Yàlla nañu ko fekkee ati at at, incha Allah. Te at bu ñëw rek at bi dàkk dàkk ci at yi, incha Allah, incha Allah, année bi di ñëw, incha Allah. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Ana man Amdi Thiam laay wër. Ana Amdi Thiam, ana Amdi Thiam, ana Amdi Thiam, Amdi Thiam foo dugg? Baye Fall burit moom xool bàyyi ma wàcce la yëre bi rek sëñ bi.
Waaw.
Thiam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Dellu ziar wér ama ndax yi tey.
Sant Yàlla.
Si jàmm bu baax.
At bu ne ñu daje fii, ren ñu dajewaat fi, macha Allah, bu doon xéewal am di tey bu amoon kàddu yoo sànni ci màggal gi ak lu jëm ci kër gi.
Waaw, di sant Yàlla rek, comme que chaque année ñi ngi fekkente di bégee, xam nga màggal gi moom ñëpp xam nañ li waral màggal gi quoi. Dañuy ñëw pour santale Serigne Touba rek. Waaw, loolu moo ci bàyyi ñu ñëpp quoi, xam nga.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mënoo wax.
Non, mënuñu wax, dañuy jéem rek.
Ni piment vert beeg olive yi, soxna si yaa géré fu mu toll daal secteur bi daal yaa ko géré.
Waaw, maa ko géré. Waaw, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, kontaan nañ de ci li ngeen def. Gis ngeen ñu ngi nii ci waañ bi kër Fatou Kiné, dara manqué wut. Macha Allah, lépp moom la. Moo ñu dalal bañ yaatu.
Moo dalal ñëpp.
Dalal ñëpp, tax ba ñeme di ñëw tamit. Musul changé, heure bu ñëwee ak li affaire di gën di yokk, mu koy teg suñ loxo.
Te moom service libre lay def, da ngay yow daal yaay dem service sa bopp.
Def lu la neex kay la lay bàyyee, danaa la defal lu la neex. Macha Allah, te loolu yëpp nag sëñ bee ko waral.
Yàlla nañ ko yàgg teewee rek at yu baree bari.
Amiin, amiin.
Kenn bañ a manqué. Yéen tamit gis nañ seen taxawaay, jërëjëf.
Amiin, ñoo ko bokk.
Wax ni nag lañ xawuta mën rek, dañuy jéem.
Bés bi ko waral.
Waa, gis nga loolu nag.
Jërëjëf soxna si.
Ok.